Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Bu ci kanamee tuuti, Sénégal war a darloo stade bu bees, stade Maître Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade mi ñu ko tuddee du teew ca xew ma, ab délégation bu Parti démocratique sénégalais daañu ko fa teewal. Mbooloo bu takku na ca Diamniadio, daa ngeen teewlu gëstu wu yaay wi ci rajo Futurs Médias def. Jafe-jafe ci njàng mi ak njàngale mi, SAEMS CUSEMS fas yéene tëral seen fukkeelu plan d'action. Ci jamono jooju, jàngalekatu primaire yi di yëglu tey sàkku nguur gi boole leen ci waxtaan yi. Maestro Biram Ndaw génne àdduna démb, Pikine yeewoo ci naqar. Animateur rajo Oxygène ba woon, jàppale artistes yu bëri ci seen carrière. Ci kaddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop. Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Dañuy dem ca Diamniadio fekki fa kenn ci suñuy ndaw, Abdou Diouf Diagne. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Fama, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu.
Stade bu Maître Abdoulaye Wade, bu ci kanam tuuti ñu daloo ko, waaye déjà mbooloo ma takku nañu fa.
Ni nga ko waxee noonu la, mbooloo mu bëri nag fi mu toll nii ñooy ñëw si stade bi nga xam ne tey lañ ko war a daloo. Boo xoolee rek lii mu oto yi nga xam ne ñoom ñoo wër bërëb bi ak terrain bi di train express régional, jéego yu bëri yi nga xam ne moom lay def diggante Ndakaaru ak Diamniadio rek, loolu moo lay wanal ne ndaje mu am solo tey ji moom moo leen di xaara ci jafe-jafe. Ci loolu nag daan ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaaykat yi, xam nga fu ndaje di am jaaykat yi moom tamit daal di fay teew. Ñu yor gargot yi ñu ngi fi nag, seen bamba mu ngi marché bu baax a baax, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ay articles yoo xam ne équipe nationale moom moo ci nekk, ñoom tamit ñu ngi remplir seen ay poste. Mu doon mbégte mu rëy daal si ñoom, surtout si jamono ji nga xam ne nag jëm ci wàllu koom-koom. Dawalkat yi moto Jakarta yi tamit kenn demul ñu des, ndax boo wàccee ci train bi pour nga àgg ci bërëb boobu nga xam ne dafa ruqe lool, faaw nga wut lu la yóbbu. Ñu bëri si ñenn ñi nag Jakarta yi la ñuy jël, ñoom tamit te jamono ji daal waxuñu dara, ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Buntu stade bi nag daal dinañ koy ubbi ca suba ak léegi, waaye nag faama pour nga dugg foofu faaw nga joxe ab ticket. Ticket boobu nag ñi nga xam ne amuñu ko nag mer ci lool, jàpp ne daal way politique yi ñoo ko aaki moo jox ko seen ay militant, ñoom képp ñoom ñoo mën a dugg. Ñeneen ñi nga xam ne nag amuñu daal ku leen jàppale fi mu toll nii dañuy taxaw si bunt yi rek di xoole lu ne mel daal ñu koy ñaawlu ñoom bu baax a baax. Bu dee si wàllu kaaraange nag am na fi ba mu mat sëkk, nit ñi ñu ngi wéy di ñëw si bërëb bi nga xam ne tey lañ koy daloo faama bu incha allah rabbi rek lépp lu si tukkee rek lu si tukkee dinañu leen ko baaxewaat.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Dañuy dem ca Thiès, Cheikh Anta.
Waaw, soxna Fama.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Mu mel ni sànq dañ doon joytu ni bus yu matul, waaye ginnaaw bi ay bus yu bëri yónnee nañ ko foofu ca Thiès, fas yéene wutal si Ndakaaru.
Waaw, maa ngi fii ci promenade des Thiessois. Gis nga ci suba rek bi ñuy def reportage, daanaka ay ñetti ñeenti bus lañ fi gisoon, waaye jamono yi nag daanaka mel na ni dañoo dégg reportage parce que bus yi bari nañ fi lool lool jamono yi, ay Tata ak Dakar Dem Dikki fii ci promenade des Thiessois. Waaye nag li ci gën a yéeme nag moom mooy am na ñu bëri ñoo xamante ne ñëw nañ dugg ci kaar yi, mais amuñu ay talon d'invitation. Te defe naa ne foofu bu stade bi ku fa dem te amuloo autorisation, amuloo invitation pour nga dugg day jafe. Kon nag gis nañ ne way politique yi aussi mobilisé nañ, parce que gis nañ fi ay ndaw waa kër Idrissa Seck, Diatara ak Maodo Malick Mbaye sax aussi bokk na ci ñi nga xamante ne joxe na ay car. Ñi ngi fii nag ay ndaw ñoom it, defe naa ne yéen Thiès Debout la, naka ngeen gisee mobilisation ak car yi nga xam ne aussi indi ngeen ko fii ci promenade des Thiessois?
Waaw, François Fall bu Thiès Debout, responsable APR. Donc ñuy rafetlu initiative bi nga xam ne moom la son excellence monsieur le président de la république Macky Sall def tey, mais cela prouve que ni ba tey Thiès, nous lançons l'appel, ba tey y a une cacophonie au niveau des responsables. Liggéey bi du benn, jëfandoo bi it ak jugandoo bi du benn. Te gis nga liggéey bi saa su ne mu war a nekk son excellence pour lu mu moom monsieur le président de la république, dañ ci war a associer ndaw ñi, femme ñi, ñëpp ñu liggéey ko mu ne benn. Kon cela prouve que ni l'unité reste et parti bi cohésion gisaguñ ko fi.
Waaye Soxna Fama, xam pour bañ a gudd rek ndax journal bi.
te dañoo war a liggéey.
Waaw, kon waaw.
Kon nañ lay bàyyi après nga wéyal suivre ñu ko.
Ndaxte daal gis nañ fi mobilisation bu takk, oto yi bari nañ fi lool di dem fële ci stade, waaye daal jafe-jafe booy ñi fay àgg te amuñu invitation boo moytul, am na ñoo xam ne sax nee nañ ñoom nañu dem rek ba gis stade bi, filmer ko, immortaliser ko. Loolu daal la ñu wax fii nga xamante mooy diwaanu Thiès.
Jërëjëf Cheikh Anta. Ci gare bu Ndakaaru it situation boobu lañ fa nemmeeku, ñu bëri ñu bëgg a voyager te amuñu li nga xamante ni moo di ticket invitation. Tey suba Aminata Ba dem na fa doxantu.
Ñu bëri daal di wutali ca gare bu Dakar. Ci bunt bi, agent yu TER nekk di yombal usager yi voyage bi. Ñu jóge ca Caaro yi, Mamadou, Abdou ak Ifra bëgg nag embarqué, waaye mu mel ni lu jafe ci ñoom ndax amuñu carte d'invitation.
Carte invitation, ñu am carte invitation.
Ginnaaw ay waxtaan, ñu mujjee daal di jël TER bi.
Léegi ñu ñëw fii, ñu bëgg ñëw passo quoi, loolu lañ doon kaas, ñoo ko mujjee may parce que ticket la ñu jox pour ñu dem. Man macha Allah lay wax parce que président amuñu fayam, li mu war a def lépp def na ko.
Étudiante bi di wóoturu Aïda ànd ak lool ak mbégte ndax li mu fas yéene teewee cérémonie d'inauguration bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio.
Ah, dama bëgg a dem fekkee spectacle bi, ànd ak samay xarit pour ñu dem fekkee ko. Ñun dañ demoon école mais amul cours, loolu moo tax ñu ñëw fii parce que lu neex la rek.
Amadou Kane bokk ci organisateur yi, moom nag muy xamle ni jël nañu bépp matuwaay ngir sénégalais yi mën a teewee ji cérémonie bi, waaye nag muy artu di xamle ni du ñëpp ñoo ca mën a dem.
Waaw, ça se passe bien, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Képp ku ñëw fii ak carte d'invitation, jox nañ ko ticket, ñu fexe ba mu embarqué dem. Affaire bi c'est compliqué tey jii nii. Ñooñu xam naa ne dañu toog, n'est-ce pas, amuñu carte parce que les cartes ont été distribuées. Képp ku nga xam ne Yàlla dogal na amoo carte, nga xaar affaire bi te kon ko Télé Sénégal bi dañ ko génnee, n'est-ce pas, loolu moo gën quoi.
Bile jumtuwaay ñuy xam ne ni génnee nañ ci lu tollook 155 milliards ci suñuy koppar. Stade bi nag warta dalal lu ëpp 50 000 ci ay doomu aadama.
Léegi leer na, maître Abdoulaye Wade du teew ca ndaje ma. Mu fi nekkoon président, dañ ko fas yéene teewal ab délégation wu am solo. Ñu teewlu ci Mayoro Faye, secrétaire général national adjoint bu PDS, yorut kàddu gi ci téléphone El Hadj Ndiogou Diène.
Président Wade dafa am ñu koy teewal, dafay yeble délégation boo xam ne bii direction parti bi ñoo ciy nekk, membre famille am ñoo ciy nekk, ak rawatina maire yi nga xam ne dañu leen fal ci sunu coalition bi passé muy Wallu Sénégal. Donc ñooñu ñoom ñoo koy représenté ci inauguration bi nga xam ne moom moo war a am tey ci ngoon. Délégation bu am solo lay doon, bu mag, boo xam ne ñoo fay représenté le président Abdoulaye Wade ci loolu nga xam ne mooy inauguration bi ak ngénte bi ñuy ngénte stade bi pour tudde ko ko.
Moom président Wade, lan moo teew tax ba teewu ñëwul ci xew yi?
Xaw ma nag exactement, mais daal ndigal yi ñu jot mooy ñun ñu dem représenté ko. Xam naa beneen yoon dina ñëw balay yàgg trop. Ndax umple woon ne dafa tukki dem France, mais Sénégal la dëkk. Et que ñu ngi seenu ne balay yàgg, incha Allah, dina ñib ci réew mi. Joxe na ay orientation ak ay instruction pour message am ñu jàngal ko ko foofu pour sénégalais yëpp jot ci. Loolu moom lu am la. Waaye itam pour ñi doon xalaat ne PDS dafay mobiliser sénégalais yi ak sénégalais yi, ñi bëgg a dem ñëpp daañ dem. PDS itam ñi ngi doon waaj ma militant yi pour mën a dem fekke affaire bi, mais de façon officielle il y a pas une mobilisation du parti boo xam ne bii dañuy jël ay car wala di joxe ay kii pour nit ñi dem. Nit ñi daal, képp ku ko sentir te war a mën a dem, am lu lay may boo demee itam nga dugg, loolu di nga dem. Mais pour le moment daal, présidence de la République moo koy organiser. Protocole bi moom mooy joxe carte yi. Carte yi mu jox PDS dafa doon carte yoo xam ne pour délégation bi kese la.
Mayoro Faye, kujje gi ndax dana ca teew mbaa bokk ndax jot na carton d'invitation? Tontu léegi Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandikoo ci ay sources yoo xamante ni taataan nañ ko ci ministère de l'Intérieur, carton d'invitation yi jóge nañ foofu dem ci l'opposition bi, comme nuñ ko defee woon ci accueil Lion du Sénégal yi jógee fële ci Cameroun gannaaw bi ñu gagné kon Coupe d'Afrique des Nations. Waaye nag wóorul ni ñoom ñëpp dañuy def déplacement boobule. Yewwi Askan Wi, boo xoolee bu baax, invité nañ ko, waaye nag leader yi boo moyul duñu participer ci cérémonie bi. Raison yi mooy que sources yi nee nañ leader coalition boobule dañoo soupçonné deal diggante Wade ak Macky Sall ci inauguration boobule nu ñu joxee tur wi. Loolu nag jàpp ni mi ngi jóge ci protocole Conakry bi. Nee nañ nag bugguñu bokk ci li nu mel nu mantamel. Kii di Ousmane Sonko moom, de toutes les façons du ci bokk, ndaxte fu mu toll ni ba léegi nii mi ngi ci Ziguinchor gannaaw bi mu gagné élection yi ñu installé ko foofule, mi ngi liggéey ci wàllu mairie bu Ziguinchor. Barthélémy Dias jot na jël carton d'invitation biñ ko jox. Moom nag ñu ngi koy invité en tant que maire Dakar bu bees. Carton d'invitation bi mi ngi jógee ci palais de la République. Dina teew kon ci inauguration bi moom ak président Macky Sall ngir ñu jox kon tur stade Diamniadio Maître Abdoulaye Wade.
Mouhamed Ali Mouba, entretien ak maintenance stade Maître Abdoulaye Wade dina dikkee nguuru Sénégal at mu ne lu jege 900 millions ci suñuy koppar, bu ñu sukkandikoo ci directeur SOGIP mi nga xamante ni ñoo yor lépp luy jëm.
Ci wàllum gestion infrastructure publique ak pôle urbain ci Diamniadio ak Lac Rose, Gallo Ba ne gestion bi daañu ko jox ab privé ginnaaw ab appel d'offre. Mu nekkoon ganu RFM Matin.
Infrastructure yi, en tout cas, biñ taxee, biñ commencé yëngu ba léegi, ñu ngi koy entretenir convenablement. Te it ak suñuy partenaires tamit yi nga xam ne ñooy exploité yenn ouvrage yi ñu tabax, ñu ngi ci def li ñëw li lépp li nga xam te moom moo war.
Boo leen ci noppee, appel d'offre bu gestion, entretien ak maintenance bu stade bu Diamniadio, appel d'offre bi, appel d'offre national lay doon wala appel d'offre international?
Waaw, appel d'offre moom mën a nekk national comme mën a nekk international. Li nga xamante ne moo ñu yitteel dëgg-dëgg daal moo ñu fexe ba infrastructure nga xam ne dafa cher. État day génne suñu alal ñun ñi ñëpp di ko ci def ba pare mu di ko ci def pour sénégalais yi ñu mën a am entretien ba ca war, am exploitation ba ca war. Loolu nag li ñu ciy séntu rek mooy fexe ba képp koo xamante ne daal sa xam-xam ak sa xarañteef màcc na ci fànn woowu, ñu jëm la indil ci réew mi pour nga mën a def entretien boobu wala nga def maintenance boobu. Mën a nekk ay sénégalais comme ay non sénégalais, waaye tamit jàpp naa ne képp ku fi mën a ñëw it da nga mën a da ngay liggéey ak sénégalais yi fi nekk, parce que xarañteef ak expertise am na fi.
Ñuy xaar ni loolu coût maintenance beeg entretien bi ñaata la jamono ji?
Jamono ji liñ ko tënkagum mooy c'est lu néew, lu yées 1 milliard la. On est autour de 800 900 millions ci at mi yëpp la ñuy yittewoo pour fexe ba stade bi ñu mën ko maintenir ci niveau bi mu toll actuellement ci wàllu maintenance ak ci wàllu entretien.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, SAEMS ak CUSEMS ñoom nag jël dogal ni daañu wéyal xeex bi nga xamante ni ñu ngi ci fas yéene nag taxaw ci seen fukkeelu plan d'action, donte ni am na ndaje lu bees lu war a am ak nguur gi alxamis gi di ñëw. Ci noonee ñu déglu El Hadj Malick Youm, secrétaire général adjoint bu SAEMS.
Base bi am na lu mu xayma ba yónnee ñu ko, waaye tey boo xoolee ci xayma boobu base bi def, li ci gën a fës mooy base bi jàpp na ne maanaam tey gouvernement bi def na ay proposition, waaye dañu ne ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul doo fa taxaw. Loolu moo tax tey xayma yooyu nga xam ne ñoom def nañ ko ba jox ñu ko, dafa doon ay chiffres yoo xam ne dafa desee leer, ndax tey chiffres yooyu maanaam mooy li nga xam ne nii moom mooy génn ci sa bulletin de salaire, wala loo xam ne lii la dañ ko def ba pare fekk jaarale guñ ci impôt bi. Léegi nag ñu ne gannaaw dañ ñu ko defoon 2010 ci indemnité de logement, wax ñu ne da ngeen am yokkute bu toll ci 8000, ba pare juróom-ñett yooyu ñu tekk ci 3000, mu des 5000. Ñu ne ah, loolu nag dañ koy jéem a moytu bii paa.
Léegi lu soxal seen plan d'action, ndax plan d'action bi da ngeen koy wéyal wala da ngeen koy dakkal fi mu toll nii?
Fi mu toll nii, li ñuy leeral mooy ñun mësuñu wax ne dañuy dakkal plan d'action, mësuñu wax ne dañ liñ jàpp ba jàpp mooy ñun dañu nekkoon ci dynamique de lutte, maanaam xeex bi ni mu tàmbalee woon lay continuer. Kon nañu wax ne fii ba alxames ñun jàpp nañ ne xeex bi day wëy. Plan d'action bi sax mën naa wax ne comité bi ciy liggéey mu ngi taxaw nii di ko càmbar ngir génne ko, parce que ñun mësuñu wax ne dañu dakkal xeex. Dynamique bi ñu tàmbalee woon ci lañ nekk ba tey.
Ñeneen ñuy yëglu ci xeex boobule mooy ñi nga xamante ñu di instituteurs yi, mooy ñi yor élèves primaires yi. Ñoom ne ñu dañ leen a fàtte ci négociation yi. Ñu fekki ca Tivaouane Mamastu Kan.
Gouvernement Sénégal ak syndicat jàngalekat yi ba tey ji pënd ba wureegul ngir crise scolaire bi mën a jeex. Proposition bi nga xamante ni teg na ko ci table bi neexul instituteurs yi. Ci loolu, secrétaire général national kuréel gi ëmb instituteurs yi fii ci Sénégal di wax ni li leen groupe Sénégal proposé day wane ni joxu leen benn gëdd. Moussa Diène.
Jàpp nañ ni proposition yooyu noonu dara baaxu ci. Jàpp nañ ni ay proposition yu nga xam ne àndul ak équité, àndul ak justice. Ca départ ba dañu waxoon ni dañuy corriger, jéem a fexe ba tiriwaat ndàmpaay yi, yemale ñëpp. Waaye gis nañu ne am na boddi compte bu ci am, am na discrimination bu doy waar bu ci am, bu nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci ñun ñi nga xam ne ñooy instituteurs yi.
Ñoom instituteurs yi, li ñu bëgg rek moo di ñu jox leen respect bi ñu yellool.
Ñuy xamal nguur gi ak yeneen syndicalistes ya fa nekk ñu leen amul benn instituteur buy nangu ñu procéder à une modulation de cette indemnité de logement. Lii nga xam ne mooy prime scolaire, lii nga xam ne moom lañ ciy def augmentation, tekkiwul dara. Ñu jàpp ne également am na ay indemnité yu nga xam ne ñu ngi koy jox ñii di inspecteurs yi, ndax dañuy jàpp ni ñoom ñu ngi contrôler. Te gis nañu ne également directeur d'école bi, képp kuy encadré jiituwoo ko ci encadrement. Bu ñuy joxee indemnité bu jël ci wàllu contrôle ak wàllu encadrement, dañ ko war a mën a jox indemnité boobu. Am na ci indemnité yi nga xam ne c'est lié à la fonction dirigeante. Écart yi ñu ci gis, benn instituteur du ko nangu, benn directeur d'école du ko nangu.
Ci yile négociation, kuréel gi ëmb instituteurs yi bëgg gouvernement Sénégal corriger décret bi nga xamante ni mooy organiser examen yi ak concours yi, ndax.
Ñoom nee nañu dootuñu nangu kenn di leen sacrifier.
Ñun bu ñu bëggee jàppee mbaam sëfi système bi aussi, duñ ko nangu. Ay enseignants lañu, ay responsable lañ, ñooy ñeneen ñooyam dignité ci système bi.
Mame Astou Kane fii ci Notto Gouye Diama, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mame Astou. Bambali ca poste de santé ba jàmm amaat na fa. Loole mi ngi am ginnaaw ab waxtaan woo xamante ni syndicaliste ya, maire ba ak askan wa seq nañ ko. Sage femme ba nee na dina delluwaat ni ki ëllëg ca liggéeyam. Kaaraangeem waa ASP yi daañu ko fonk. Brondian Diakhaté mooy secrétaire général régional SUTSAS section Sédhiou, ci micro Bakary Konté.
Suñu naataangoo bi nga xam ne moo nekkoon Bambali, ñu ñëw dal ci këram, sànni fa ay briques, ay xeer. Donc bi ñu gisee loolu, ñu xam ne nekkul ci sécurité, fekk ñu fa sécurité, ñu jël ko indi ko, ndax dañu bëgg a leeral ne ñun arrêté wuñu liggéeyu Bambali te mënuñu ko arrêté. Tëjuñu poste bi ndax mënuñu ko tëj, mais li ñu def rek mooy jël ki nga xam ne mooy suñu naataango ki mu ko nekkul ci sécurité, ñu indi ko ci suñu wet ba ñu gis am solution buñ koy mettre ci sécurité mu liggéey. Démb daje amoon na ci lu mel noonu ak sous-préfet ak kilifa yi ci parti yépp. Bi ñu dajee waxtaan nañ, bi ñu waxtaanee gis ñu jàpp ñoom jël nañ ndogal ni dañuy teg ñaari nit ñoo xam ne ba joxe nañ sax seeni tur, ñaari nit ñoo xam ne ñooy nekk ci wetam, ñooy ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey, surtout guddi gi. Bi ñu waxee loolu, ñu ne donc ñun loolu rek lañ doon exiger pour moom mu mën a dellu si continuer liggéeyam. Kon daanaka mën na day dellu continuer liggéeyam, te actuellement dam mi ngi ci activité. Bu activité bi jeexee, day dem continuer liggéeyam comme niñ ko waxee woon. Mais au delà di moom jëmmam, ñun dañuy wax ci de façon générale que ne li ñuy exiger moom la ñuy continuer di exiger te amaguñ ci satisfaction, mooy que chaque poste yëpp nañ fa def ay agent de sécurité ñu mën a aar kaaraangeewu ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, muy sage-femme, muy infirmier, muy aide, muy assistant, muy ku mu mën di doon, képp ko xam mu ngi fay liggéey ci sol blouse, ñu mën a aar kaaraangeem pour que mu mën a def liggéeyam ci normal.
Pikine yeewoo ci naqar, animateur bii di Biram Ndaw génne àdduna, ñu gën koo xam ci El Maestro, nekkoon ci rajo Oxygène FM. Biram Ndaw jàppale artistes yu bëri ci seen carrière. Tey nag seede yëpp benn la: nit ku baax, ku fonk doomu aadama génn na àdduna. Ñu fekk ca Pikine, Ndongo Ka.
Ma sant Yàlla.
Bile baat, auditeurs yu Oxygène FM dootuñu ko déggati en direct ci antenne bi saa yu samedi ci ngoon jotatee.
Allo, allo.
Mu doon Biram Ndaw mu daal dee noppi ba abadan, moom mi daan animé émission fàttaliku démb ci 103.4 FM. El Maestro daal dee wàcc liggéey niki ci altine ji, gannaaw nag feebar bu ko tëraloon. Makumba Mbay doon kenn ci animateur yi mu doon liggéeyandool ci rajo Oxygène FM.
Nit la ku baax koo xamante ni bii bu la naree jëw, bàyyi ba nga toog mu wax la ko, du jëw nit. Biram Ndaw, ñëpp ñëpp dañu ko daan déglu. Appel yi daf koy mujj lëjël sax ba dootul xam ne muy animé, parce que tellement nit ñee ko bëggoon.
Directeur bu rajo Oxygène FM di moom tamit jooy na Biram Ndaw. Famara Seydi di seede nag ci xarañam ak fidélité am ak tamit yéwénam.
Biram ku tabe, mun na dëkk lu bëre, nekk ak ñun fii depuis 99 ba léegi, di orienté xale yi. Di loo ko wax Pikine la lay wax, musul bëgg a dem fenn. Loo ko wax mu ne la man Oxygène laa am, fii lay toog.
Ci Pikine ñu bëri ci ay waykat yu ñuy dégg tamit jaar nañu ci loxoy Biram Ndaw, di Jezab, di Idrissa Thiam, di seede njàppalek maestro Biram Ndaw jëm nag ci ndem si Yàlla Ndongolo.
Ndongolo ndeysaan, jëm si Yàlla si, moo ko njëkk a dalal émission fii ci rajo Oxygène, maestro Biram Ndaw ak ñoom Lépine.
Cheikh Diagne di waykat tamit indi seede bu ni mel.
Maestro Biram Ndaw, képp kuy artiste ci Pikine war nga koo sant, depuis ñoom Boy Maroon, ñoom Ndongolo, Yves Nia, Abou Thioubalo.
El Maestro Biram Ndaw nekkul woon koo xamante ni ci musique kese la daan yëngatu, daan na yëngatu tamit ci wàlluk tàggat yaram. Ñu nemmeeku woon ko tamit ci wàlluk nawetaan. Mikaasi doon kenn ci ODCAV bu Pikine.
Sport ban laa ko gën a xamee sax, ndax Biram football na fu nekk, pour wane ne que ne Biram, département Pikine bépp, monde sport bi tey ñooy jooy, surtout nag waa Mango gi.
Baatu Biram Ndaw tamit mu bëri lool liñ ko daan dégg ay ati at ci stade Alassane Djigo, ndax moom moo nekkoon microcentral bu AS Pikine. Matar Gaye mooy manager général bu AS Pikine.
Biram Ndaw daanaka moo ñu yar ci football bi, moo ñu indi AS Pikine. Président actuel bi nekk fi muy Mamadou Gueye moo ñu ko présenté, insister à ce que mu ñëw dugg ci équipe bi.
Mel ni nag wàccuk liggéey bu maestro Biram Ndaw daal dinay tàbbal Pikine gépp nag ci ak dëj. Lii di dencam nag ñu jàpp ko niki tey jii ci ngoon. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Maestro Biram Ndaw nekkoon ku baax, ñu koy jaale waa rajo Oxygène FM yëpp. Nafissatou Sylla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Dione.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbalee ca Mali. Autorité transition ba adopté charte bu transition ba, waaye charte woowee xajaloo na, indi na xajaloo ci askanu Mali.
Waaw, soxna Fama, charte bu bees boobee nag, ñoom ñëpp ñoo àndandoo, ñii di Conseil national de transition bi daal di koy adopté. Ñooñee nag ñi ngi taxawee taxawaayu Assemblée nationale, di ab organe législatif boo xamante ne nag dañ naan dafa provisoire, maanaam ngeen jégal ma, négundiku kase la. Waaye nag am na ay amendement yu bees yoo xamante ne nag daal di nañ koy yokk ci charte boobee. Waaye ñu xëy tey jile nag foofee ca Mali, seetlu ni askan wi am na ñoo xamante ne ànduñu ak li nga xamante ne moom mooy adoption boobee, ndax am na ñoo xamante ne seen xel dalu ci. Fama Dione, ñu des ba tey ca Mali, ndax foofee opposition bi nag dafa jaaxle gannaaw ay manifestation yoo xamante ne nag amalal nañ ko samedi bile foofee ca Bamako, ca place de l'Indépendance ba. Na ñooñe nag di rafetlu li nga xamante ne moom mooy départu force Barkhane bi foofee ca Mali, waaye tamit rafetlu li nga xamante ne moom mooy teewaayu Russie foofee ca réew mi. Opposition bi nag, ku ci mel ni Kassoum Tapo, di woon ministre de la Justice foofe ca Mali, ne moom xelam dalul benn yoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy groupe Wagner, di fàttali rek bu baax, di yëkkati baatam ci kaw, di wax ni société boobee société privée la, te li leen tax a jóg du leen lu dul seeni intérêt. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom Kassoum Tapo, mercenaire yooyee fasuñu yéene benn yoon ñàkk seen bakken ngir réewub Mali. Te ba fii ñu toll nii nag, bés boo xamante ne Mali toog na ba fayu leen li nga xamante ne mooy seeni koppar, du ñu hésité benn yoon daal di wàcc réew ma dem seen yoon. Ci beneen wàll, soxna Fama, ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci région bi di Gao, askan wa nag jamono ji ñoom itamit tiit nañ lool ci seen kaaraange, ba tax na ñuy ñaan ñu réewu Mali def kéemtalaay kàttanam ba kaaraange daal di dellu foofe ci réew ma.
Ñu dem ca Burkina Faso, explosion site orpaillage ba, bilan baa ngi gën a yéeg, jege na 60 nit yu faatu.
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci ab source hospitalière, maanaam ay xibaar yu jógee ci hôpitaux yi foofe, bilan bi sax mën na jéggaane lim googee ñu wax, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu, seen état dafa critique, ba tax na sax am na ñoo xamante ne ñu ngi ci dund, diggante dund ak dee. Fii ñu toll ni sax, télévision bu Burkina Faso moom, bilan bi li mu jàpp ni dafa doon lu provisoire, ndax bu ñu sukkandikoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo gaañu, ñoom ñoo am ay gaañu gaañu toll ci 55, ñi ci ëpp nag ay jigéen lañu ak ay ndaw. Di fàttali rek ni li nga xamante ne moom mooy explosion boobu nit ñi faatu ci, mi ngi amoon démb ci ngoon, gannaaw ab lakk goo xamante ne nag mi ngi xewee ci benn bërëb boo xamante ne dañ fay denc ay dynamite boo xamante ne nag liggéey ba dëppwu ci yoon, te ñu koy jëfandikoo ci site d'orpaillage bi. Waaye tamit bërëb boobee dafa am ab marché bu nekk ci foofe.
Ñu dem ca Centrafrique, ñeenti casque bleu di ay doomu France la ñu teg loxo ca Bangui.
Waaw, foofee nag ñooñee di ñeenti casque bleu yooyee nag ci mission bu ONU bu Centrafrique di MINUSCA la ñu bokk. Démb si ngoon ci njeextalu bés bi lañ leen teg loxo foofee ci aéroport bu Bangui. Waaye nag ca saas ya seeni nataal lañ doon diffuser bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, boole ci ay tuuma yoo xamante ne teg ci ni ñoom ñeent casque bleu yooyee daña doon jéem faat ki di seen président bu Centrafrique. Ba tax na nag ambassade bu France foofee ca Bangui nag di ñaawlu li ni mel, di wax ni rek ab campagne la pour manipuler ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi. Ñu teewlu ci Aminata Ba ci ay leeral.
Général Marche Noir, chef d'état-major bu MINUSCA, amoon ay jafe-jafe ngir daal di dem ca Paris, ndax ñeenti militaire français yu bokk ci garde rapprochée lañu daal di arrêté ba pare daal leen di dugal ci ab auto gendarmerie. Aéroport Bangui nekkoon ci sous haute surveillance, ndax avion président Faustin Archange Touadéra dafa doon ñibbi ci voyage. Ci ab communiqué bu MINUSCA daal di fësal, ñoom nag ñu ñaawlu bile incident, waaye itam niñ ko fësalee ci xarala yu yees yi.
Ay nataalu ñeenti casque bleu yu ñu daal di arrêté ak seeni badge ak itam équipement militaire yi daal di fës lool ci xarale yu yees yi ki guddi gi ñu weesu. Ba pare ñu daal di ci yokku ne sax ab tentative assassinat la ñu daal di bëggoon a amal ci njiitub réew centrafricain bi. Ambassade bu France ak bu MINUSCA daal di weddi ba mu set bi la xibaar, waaye porte parole bu présidence, gouvernement bi ak direction générale bu police di dëggal arrestation bi, waaye nag lankal jamono ji lépp lu jëm ci commentaire.
Soxna Fama Dione, loolu moo gën a fës tey ci xibaaru biti réew.
Jërëjëf Nafissatou Sylla.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Inauguration stade bu Diamniadio, ay légende ci wàllum football africain ñu ngi leen fii xaar.
Tey ci ngoon lay doon ab match de gala fas yéene dox diggante ay footballeur Afrique yewoon ak ay footballeur Sénégal yewoon, ñoomin Jay-Jay Okocha, Didier Drogba ak Samuel Eto'o, naka noonu ñoomin Fadiga ak Alaaji Diouf. Ci ñi seeni mag nag ñoom Thierno Youm, Boubacar Sarr Locotte ak Amadou Diop Boy Bandi. Moom sax jokkoon nañu ak moom, laaj ko lan la nar a yëgg ci match de gala boobee ak naka la ko gisee.
Match la boo xam ne dina baax ci ñi nga xam ne moo doon les fans ak les nantis du foot. Gëjoon nañu gis yenn stars yi, ñoom Drogba, ñoom Samuel Eto'o, Adebayor, ñoom Roger Milla et consorts. Je pense que tey c'est un riche plateau. Je pense que ni ñi ñëw foofu, defe naa ni duñ ko rëccu. Beneen bi aussi, du côté sénégalais, dinañu gis ñoom El Hadji Diouf, Fadiga, Moussa Ndiaye, Aliou Cissé, Tony Silva, Salif Diao et consorts. Donc boo ko jógee foofu ci génération boobu, nga ñëw ci suñu génération, yora Thierno Youm, Omar Gueye Sène, Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Roger Mendy, Racine Kane, Boubacar Sarr Locotte, Victor Diagne, Mamadou Diallo, Ali Mal. Je pense bien que voilà, ce sera un très riche plateau. Defe naa ni jar na déplacé. Dina ma delloo bi ma nekkee ci mbir mi doon football, parce que sensation yooyu rek nga dina sentir mooy que ni da ngay mel ni yaa ngi nekkaat joueur, parce que tamit sax loolu ngay sentir, parce que yaa ngi sol godaas de équipement bi. Mais comme li ñuy wax rek, comme doole bi jëfa nekk, mais voilà, dinañ jéem li ñu mun, parce que tamit nag gëj nañ football. Mais tey moom defe naa ni public bi dinañ régalé wu, parce que di nga gis ku bëgg a daw xoolaat boppam, di nga gis ku bëgg a def yenn affaires yi, cër yi bañ. Mais loolu yëpp dans une bonne ambiance et que voilà, wax dëgg Yàlla, c'est la grande retrouvaille daal, ni ma ko mënee wax.
Waaye teewul di ngeen gagné.
Waaw, parce que ñun li ñuy mos a tàggat yëpp ci àdduna mooy que ni duñ ko tuddee sax foo, mais même bu ñuy entraîner deux camps deux camps, dañuy bëgg a beneen équipe bi ñu gagné ko. Et dans ce même état d'esprit moom la ñuy ñëwee footballé ko tey, parce que lu mu doon doon gala, ñun dañu bëgg a gagné match bi.
Capacité wu stade bu Diamniadio 50 000 place la. Inauguration bi nag, Macky Sall moo fay nekk, ànd ceeg yeneen njiitu réew, bokk ci bu Allemagne di Frank Walter Steinmeier ak njiitu réew Rwanda di Paul Kagame, naka noonu Recep Tayyip Erdogan bu Turquie, George Weah ma ca Liberia ak Adama Barrow ba ca Gambie ak Omar Sissoco Embalo ba ca Guinée Bissau.
Ñu wax ci dernier tour qualificatif CAN ci wàllum soxna yi. Gaynde yu jigéen yi daañu joué tey jii ci ngoon, seen diggante ak Mali lay doon.
Match retour la. Coup d'envoi bi nag bu 5 waxtu ci ngoon jotee ca stade Modibo Keïta ba ca Bamako. Sunu gaynde ñoo gañe woon ca aller ba 1 bal ci 0. Ñu ne nag daañu def lépp ba am seeni ticket ci Coupe d'Afrique boobee, 10 at gannaaw biñ ca bokkut. Ñu déglu ca wàll wa entraîneur ba di Mame Moussa Cissé.
Waaw, match bi moom amul ñaari xalaat, donte gagné woon nañu Sénégal, xam nañ ni gëmoon nañ ni qualification bi fii lay am. Donc dina metti parce que adversaire bi nañu joué, moom ak public am ak condition am. Mais xale yi, li ñu leen wax moom mooy ñu adapté wu situation bu mën a ñëw. Match bi moom xeex lay doon, nañu ñëw ak engagement bi nga xam ne moom nañu gisoon Thiès. Erreur yi nga xam ni defoon nañ ko Thiès, jàngaat nañ si, waxtaan nañ si ak ñoom. Je pense que demain on va éviter faire erreur yooyu. Li am solo pour ñun rek moom mooy def le bon match bi nga xam ne dinañu permettre ñu qualifier, yóbbuwaat Sénégal Coupe d'Afrique après 10 ans.
Sunu gaynde yu jigéen ñi benn yoon kot lañ mos a bokk ci Coupe d'Afrique yu jigéen ñi, atub 2012 la woon. Coupe d'Afrique bi di ñëw nag ci weeru juillet lay doon ca Maroc.
Ñu dem ca bitim réew, wax ci Ligue des champions. Tey ci mardi gi am na ay match yu ñu fa fas yéene amal.
Mu di ñaari match huitième de finale bu 20 heures jotee lay doon. Chelsea bu Edouard Mendy di dalal ñi nga xamante ne ñoo di waa Lille, Villarreal bu Boulaye Dia di dalal ñi nga xamante ne moom mooy waa Juventus. Ëllëg alarba, Benfica ak Ajax lay doon, naka noonu Atlético Manchester United. Wax ci wàllum handball, Renaissance handball club bu Tivaouane jànkonte ki jafe-jafe. Club wa nga xamante ne mu ngi ci première division 10 at a ngi nii. Ñoom daal ñu ne amuñu ay jumtukaay yu yees yi mën a tax ñuy yëngu bu baax ci la nga xamante ne ca la ñu nekk. Lii di club ba nag ak jafe-jafe yooyu yëpp bëgg gën a siiwal li nga xamante ne moo di sport étude atu ba 2006 la ba léegi sax. Ñu dem ca Tivaouane fekki fa Mame Astou Kane.
Ñu samp ko 23 ci weeru mars ci atub 2006, Renaissance Handball Club bu Tivaouane mu nekk ab club boo xamante ni dafa boole njàng mi ak handball bi. Fi mu ne nii bile équipe nag tegle na 10 at yoo xamante ni wane na boppam ci bile tàggat yaram, mu doon benn club ci département Tivaouane. Pape Saer Diagne doon njiital club bi.
Début saison bi ñëw na xaw ñu berte un peu, donc équipe bi bëri woon ay départ. Une semaine d'entraînement la xale yi am rek dem jouer seen premier match. Tivaouane ku ko xam xam ni dafa am centre de formation, am école de handball, donc moo tax chaque année danañ mën a am ay xale yu yéeg yoo xam te ne Tivaouane nañ dëkk.
Formation doon bàkkam naam, bu fekkee am na ñuy génn ci club bi di dem, teewul bile club bari loolu ay jafe-jafe bu nu sukkandikoo ci président bi.
Vraiment ça a été très difficile ci côté moyen, côté infrastructure, parce que gis nañ sax depuis 2 ans suñu match yi ñu ngi koy recevoir à Thiès, mu ñuy pénaliser carrément, parce que maintenant waa Tivaouane jegeetuñu seen équipe. Mais li ci ëpp solo moo parewul mooy sol bi. Amoon nañ benn projet ak waa Ageroute, ñoom ñu waxoon ni bu ñu paree tali Daaru Salaam bi dañuy ñëw defal ñu enrobé. Dañuy jéem a gisaat tamit waa Ageroute, laaj leen ndax c'est toujours d'actualité.
Renaissance Handball Club bu Tivaouane di tàllal loxo équipe municipale bu bees bi ngir ñu leen di jëlal en charge joueuses yi le.
Échéance municipale yi jàll na, dañuy jéem a gis équipe bu bees bi, jéem a waxtaan ak ñoom, di leen wax ni sport compétence transfert la, nañ ko jël vraiment au sérieux. Mënoo am benn équipe bi représenté tout le département de Tivaouane. Actuellement région de Thiès, Tivaouane rek moo ci yor équipe féminine en première division. Ku am lu mel noonu da nga koy taxawu. Subvention loo nga xamante ne dafa war a teel a ñëw ba pare mu régulière, jàppale ñu ci transport, jàppale ñu ci infrastructure. Ñun daal foofu rek nañ leen xaar.
Ngir ñu gën a mën a wane seen bopp fu kawe ci handball, ñi jiite club bi di sàkku ndimbal ci bonne volonté yi nga xamante ni ñoo dikk Tivaouane, soo ko jëlee ci municipalité bi jëm ci conseil départemental bi, jaar ci jëwriñ ji yor wàllum tàggat yaram. Mame Astou Kane fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Kon mu ngoog, foofu la ñu yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Georges.
RFM li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Hadj Assane Gueye.
Ñuy amal tey ngénte liir bu taaru bi di stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Liir bi nag mel ni ku jël xaat bay rek turandoo ba nde yéenekaay yëpp daanaka moom la ñu xëyee. Tur wi ak ki ko Macky Sall jox nag, l'info ne Macky Sall jongleur bu mag la, ndax jamono yi ñenn ñi doon xaar turandoo ba doon ku yëngu wala ku daa yëngu ci wàllu sport, président ci la dribblé ñëpp, tuddee ko Maître Abdoulaye Wade. Donte nag ñu ne Maître Wade mérito na ko bu baax. L'info ne jëf ju mag nag la def moom président Sall, daal di dabu ba faw ci kanamu bàyyi ju diggante ba xajamoon ba dogoo amoon sax. Yéene kaay bi jàpp ne jéego politique nag la def moom njiitu réew mi ngir luy dajalewaat njabootuk PDS gi, tàqale leen ak as lëf la leen jokkale woon ak opposition bi, rawatina Yewwi Askan Wi. Mbir yi di sabab bu rafet ñu ne ngir tegaat ci table ji dossier Karim Wade, yeewi ko, raxasaat der ba, di luy bégloo lool bàyyi ji Abdoulaye. Moom maître Abdoulaye Wade nag, nataalam mu dend ak bu président Macky Sall ci xët bu njëkk bu yéenekaay bi di Réew Mi. Yéenekaay bi jàpp ne Macky sargal na PDS, PDS gi mu tasoon tasar ak xel wu ñëw. Le Quotidien moom ñëw ci yi waral mu ne Wade ak Macky ab jegeyanto war a am seen diggante. Yéenekaay bi ne bu kenn juum, ñu ngi ci terrain sport de, waaye yëf yi lañu cay joué ay yoote politique la. Le Quotidien ne bii mooy ñetteelu jéego bu président Sall teg ngir keppaaru ji ci weti maître Wade, ba ca njëkk di ci atum 2016 ba mu féexalee ci kaso bi Karim Wade. 2019 ca wotey présidentielle ya, président Wade mel ni kuy fay naar ba xoromam, daal di amul candidat, jàppalewul kenn ca booba. Ñu ne Idrissa Seck, Ousmane Sonko wala ku mel ni maître Madické Niang ñu ngay xaar wala ñu ngay yaakaar. 27 septembre 2019 ndaje amaat ca ba ñuy dalloo Masalikul Jinaan. Président Sall saafonte faak bàyyi jëm maître Abdoulaye Wade, gunge ko ba këram, dig ko it ñu nepp ngan gu amul ba tey. Ca nag ñu ne président du gàntu ab lëngoo ci 6 weer yu des ci wotey député di législative yi, lëngoo akuk njàppale bu PDS, PDS di njaboot ga mu bokkoon. La Tribune ñëw ci li mu duppee moom rëddi jegeyantoo gi ñuy amal ci secret. Mbir mi nag yéenekaay bi jàppe ko suite logique.
Di baara yëgoo ba amoon ca Conakry, ndax ñu ne ñoom daanaka diggante bi dogoo musu ca am. Observateur la mu jàpp daal ci gàttal mooy maître Wade mooy maître du jeu ba faw, moom turandooy stade Diamniadio bi. Ci yéenekaay bi ku ne nag ci Alaaji Ousseynou Diouf, Joseph Ndong, Ami Mbacké Thiam di wax ci li nga xam wala dund ko ak moom président Sénégal ba woon. Président bii fi tey, le mandat ne mu ngay gën a duunal nag bilan ci wàllu infrastructure, ndax ginnaaw TER bi ak yeneen réalisation teg na ca moom président Sall stade Maître Abdoulaye Wade. Stade yéenekaay ne star yu bari nag daañu teewe ngénte doomu Lion yi tey jile di doom ju taaru ca Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade. Eto'o Fils nga ca, Drogba, Henri Camara ñu ngi ko fay xaar, Alaaji Ousseynou Diouf, Aliou Cissé, Fadiga, Roger Mendy, ku mel ni Mamadou Niang, Yaya Touré, Adebayor, Okocha, Youssou Ndour. Président Turquie dina fa teew, Erdogan. Nataalam moom kilifa gu Turquie ak naatangoom bu Sénégal ci xët bu njëkk bu La Soleil. Yéenekaay bi wax ci jëflante ñaari réew yi ci wàllu koom-koom, ci secteur yi di énergie, transport, usines yi, environnement, wàllu jënd ak njaay ak wàllum culture. Yéenekaay bi mooy jëflante boobee ñu jëlee ko 400 millions de dollars yóbbu ba 1 milliard de dollars. Beneenub jëflante bu Sénégal ak réewum Allemagne, Le Soleil ne jëflante la buy am yaram, buy gën a màgg, buñ bëgg a jëmale léegi ci wàllum pharmacie, hôtel yi, wàllu dëkkuwaay, pétrole ak gaz. Leneen ne xibaar di taxawaayu sàmm jikko yi ak nanu mujjee waxee ba ci artu ci législative yi ñu dëgmal di élection paluk député. Observateur jàpp ne ña ngay taar nag jëm ci politique, donte kenn ci kilifa yi, Mame Mactar Gueye, ma ngi cee xamle ni ci xeex beeg nguur jigéen dàquñ caa jël wenn yoon.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 35 simili, gis-gis fas yéene waxtaani taxawaayu Sénégal jëm ci développement lépp luy infrastructure. Ñu nekk ak ci buumu jokko bi Sega Sy. Sega Sy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Expert nga en structuration, montage, gestion de projet. Ci beneen wàll gi, Maysa Babou lañ ci àndal. Monsieur Babou, ñu ngi lay nuyu.
Soxna Anna, maa lay fay bu baax.
Économiste nga, nekkit jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Dañ koy tàmbalee ak Sega Sy. Sega, gis nañu Sénégal décembre gi passé ñu dalloo TER du train express régional. Tey ñu fas yéene dalloo stade Maître Abdoulaye Wade. Alors, est-ce que mën nañu ne Sénégal mi ngi ci yoonu développement?
Waaw, xam nga développement moom maanaam nu mu tudd yéene la. Xam nga infrastructure yéene, infrastructure bu réew am rek dafay dëppook yéene bu ay njiitam am ci réew. Bu fekkee ne yow sa mbébét ak sa yéene mooy mën a développé wu ci sa réew, yokk sa koom-koomu réew, développé wu, da ngay fexe ba am jumtuwaay yoo xam ne ñii nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dugal di yokk réew mi, ñu xool ne ay la yowén day réew mi day boo ko dugalee fii sa alal day dina développé wu. Maanaam danañ am fii la yëf yi li nga xam ne da nga koy jëfandikoo fii la gën a yombe wala fii la gën a ñoŋee. Loolu mooy yoon dem beeg dikk bi, maanaam courant beeg nu mu tuddati am yi ngay soxla pour développer sa usine ak dëkkuwaay yeeg lépp dafay fekk ne loo xam ne ni dafay ñoŋ, dafay yomb pour ñoom ñu mën a développer wu. Te loolu bu amee kon nit ñi dañuy sawar ñëw indi seen alal teg wi, te loolu tamit dafay tax ñu mën a gaaw former nit ñi, développer xale yi, jox leen liggéey, ñu mën a am liggéey, ñu mën a développer wu. Kon loolu mooy ambition bu nit di am ci réewam, nga ne ay la yéwén day infrastructure yi soxla nañ ko, maanaam ñoŋal dem ak dikk bi, yombal courant bi, yombal képp koo xam ne daal bëgg naa investir, bëgg naa def ni bu xoolee daal xam ne Sénégal bii daal defe naa ne fii laa war a gën a mën a ñëw pour investir. Beneen bi ci topp tamit mooy développer infrastructure, nga dugal ci tamit beneen porox ndoll, mooy li nga xam ne nga am sañ-sañ, nga am pas-pas boo xam ne bi da ngay takku ne ay la yéwén réew mënta développer te amul ci biir ñoo xam ne ñi ay kàngamu réew mi lañ, yoo xam ne ñoom ñooy ŋànk développement réew mi. Ay la yéwén waruñu koo jéggaane. Mooy lan? Mooy nga am pas-pas, mooy nga am engagement takk ne ay la yéwén am na sénégalais yoo xam ne fi dem leen di jox capacité loo xam ne lii ñeneen ñu ngi koy def ci yeneen réew yi, pousse leen entreprise yi wala commerçant yi wala leneen ñu am taxawaay, dégg nga, ak kattan goo xam ne bi war nañ koo mën a def, dana dooleel leen daal maanaam gàttan. Te loolu yëpp da nga leen di dimbale ak investisseurs yi war a ñëw, nga jox leen taxawaay boobu, pousse leen, ànd ak ñoom ba nga xam ne réew mi mën naa Am yaakaar ne daal ñu ngi tege ci yoonu développement.
Alors dañuy dem ci Meissa Babou. Gis nañ ni président ci politique am bi mu ñëwee ba tey bëri na infrastructure yi muy taxawal, mais ci wàllum transport gis nañ ni taxaw na ci, gis nañ ñaari projet yu mag yi, BRT ak TER bi. Est-ce que jàpp nga ni secteur transport boobu nekk na secteur bu mën a nekk en compétitivité ba mën a may Sénégal benn taxawaay bi ci bitim réew ñu mën ko xoolee?
Waaw, jërëjëf soxna Anna, maa ngi nuyu nag bu baax Sega, di ko féliciter parce que dimension bi ko président jox, soo xoolee daanaka mu ëpp doole ci réew mi. Mbébétu investir li ñuy wax investissement public, soo ko nànkee lu diis la, mais Yàlla ñu ngi ko ci jàppale nag ci rafetaayu liggéey bi. Bon, d'accord nañ ci ak d'accord ci loolu benn affaire la, mais wax dëgg Yàlla mi ngi koy doxal te dat yi baax nañ. Donc la ca des nag moom mooy damaa xaw a fàtte tuuti nag sa question.
Question bi moo nekkoon ni président Macky Sall ci politique bi mu jugtee jëm ci wàllum infrastructure, gis nañ ci BRT, gis ci TER, di ay projet yu mag. Est-ce que wàllum dem beeg dikk bi nekk na loo xam te ne dina nekk compétitivité ba regard bi ñuy am ci Sénégal ca bitim réew, ñu xam ne Sénégal kat mi ngi ci raay bi, mi ngi dox ay jéego yu am solo?
Waaw, transport de xam nga moom am na solo, mais nag li nga xam ne mën nañ koo déplorer, te loolu sax depuis tous les régimes la, mooy dafa mel ni ñoom investissement yu ci ëpp daal, bu fekkente ne dañuy wax développement, dañ koo jël rek aj ko ci diggante saxaar ak muy BR, muy loolu nga wax noonu ak BRTB. Man dafa am benn baat boo xam ne nii opportunité ci ñun dañuy xool ndax mu ko tekk ci wolof, mais est-ce que heure bii la, est-ce que jot na, je ne sais pas. Opportunité ndax xam nga fekkente ne économie li ko tax ndax mu jafe mooy li nga yor bariwul te li nga war a def dafa bari. Léegi nag choix mooy calcul yi, ndax tey BRT 500 milliards peut-être, nga dem fële ñu naan ay 1000 milliards, ndax loolu njàng mi, mbay mi, hôpital bi et cetera, est-ce que suqali woon leen ba nga xam ne ñoom luñ bind ci seen PSE bi muy capital humain bi sax ñu mën ko dëgëral. Mais dafa mel ni daal dañoo def choix appui, maanaam dañuy jàppale ay entreprise, jàppale nag fekk yow ko ña ngay jàppale. Sooy xool sa askan, 70% yi ñu ngi ci ndóol, ñu ngi ci métit, ñu ngi ci loo xam ne ni. Donc choix politique moom c'est critiquable. Ba nga xam ne ñun suñ sañoon lu ñuy wax investissement sociaux de base, wax dëgg Yàlla, su ma ko doon conseillé dama koy wax na ko na ci xar tànk tubayam. Bien que gis nañ fi hôpital yu bees yu fi créé, d'accord, mais nag am na loo xam ne ni sénégalais bi dans son vécu quotidien, lu mel ni courant ni mu chéré, lu mel ni ndox ni mu chéré, yooyu moo ñu sonal a sonal ba nga xam ne loo mun di def nit ki ne la sama mburu mi dafa cher. Donc yooyu il faut defe naa ne ñu defaat réorientation stratégique, ndax dafa yomb ñoom muy régime yëpp nag laay wax, dafa yomb nga dem Turquie ñu defal la ñaa ak stade Kubraay, nga lebal la ko, nga chinois yi clé en main. En fait soo xool mooy li gën a yomb ci liggéey, nga woo ab chinois wala ab turc. Te tey gis nga sax européen nee nañ léegi dañuy def ni chinois yi di def ak turc yi, 150 milliards en infrastructure. Donc ëllëg dañ naan Europe moo defar stade bi wala moo defar raay bale. Yooyu yomb na. Léegi nag ñun li ñu yore ko su néew muy suñu weccet, war nañ mën na nag dugal ko ci activité yoo xam ne nii jàpp naa ne foofu daal la Sénégalais yi sonn na lool daal.
Alors Sega Sy, yan défi moo ñuy xaar? Ndax tabax infrastructure yu mel nii baax na, waaye tamit entretien bi ci ginnaaw, maintenance bi, est-ce que du défi boo xamante ni mi ngi xaar nguuru Sénégal?
Waaw, dégg ci njëlbeen dama la ne nit ki dafay fekk mébét bi nga am ci réew. Boo seetee Sénégal tey, maanaam boo xoolee population bi, di nga gis ne ndaw ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi ñoo dem nañu ba ëpp plus de 60% population. Loolu lan lay tekki? Dafay tekki ne tey réew mi lu mu soxla mooy xale yi dañoo soxla benn ñu tàggat leen, ñaar ñu am ay njaatige. Tàggat leen bi nag, ci nga leen di tàggat leen ci ñi nga xam ne am nañu capacité mën a def maintenance infrastructure bu ne. Beneen bi mooy tàggat leen ci nga xam ne ci infrastructure yu mel ni ëllëg ay la yuwen ñoom ñii ñu mun ko def. Te loolu nag boo koy def, daf lu état moo koy def. Secteur privé moo koy def. Te secteur privé nag moo war a joxe liggéey, état du joxe liggéey, secteur privé la.
Te rôle état bi nag mooy fexe ba secteur privé bi am ay infrastructure yu mel ni yu dëgër. Beneen bi, mu jàppale leen ci seen capacité investissement, boole leen ak ñeneen ñi nga xam ne ñuy jóge bitim réew ñëw fi pour mën a def ba ci ba nga xam ne ëllëg ñun duñu mën a jéggaane loolu. Beneen bi ci topp mooy loolu rek doyul, parce que infrastructure dëkk bi rek tey booy seet réew mi, mooy li ma la waxee nu mu tëddee woon bu njëkk. Da ngay xool diwlin, saabu, même pâte dentifrice, leneen lépp fii lañ ko doon defee. Dégg nga, vax yeeg, tissu yeeg, percal yi, médical, lépp fii lañ ko doon defee. Tey jii loolu yëpp amatul, te dafa saawoon ci biir réew mi. Diourbel, Kaolack, Ziguinchor, Tambacounda, yooyu yëpp dafa amoon ay usines. Kon nag jot na léegi réew mi ñu jublu ci loolu, investissement yi, infrastructure yi mën a yegg ci zone yooyu, ñu mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci dëkk yooyu ak Sénégal yi nga xam ne ñoom mooy pour ñu mën a développer loolu, xale yi am ay njaatigi, mën a am ay liggéey, ñu leen di tàggat. Te nag ñu bàyyi xel leen défi bi gën a mag bi réew mi am fi ñu toll ni mooy penku. Penku, gis nañu li xew ci réew yi nekk suñu ginnaaw yépp. Suñu réew mi tey foofu dañu war a fa investir ay investissement massif, parce que luy am ci yeneen réew yi yëpp mooy nit ñi dañuy ñëw ci ñoom ne leen réew mi day nguur gi defu fi dara, gis nga bàyyi nañ leen, yéen dañ leen beddi, infrastructure de base sax, comme ni ko professeur Babou waxee léegi nii, amu leen ko, amu leen lii, amu leen nanga, amu leen. Te kon nag il faut que ñu bàyyi xel ci loolu, dem defi infrastructure yi foofu. Infrastructure yi nag waxul ñu rek infrastructure de prestige, waaye infrastructure de base mën a dem, mën a permettre nit ñuy développer, mën a permettre nit ñu xam ne ñoom it gis nañ seen bopp ci réew mi. Defe naa ne daal yooyu mooy engagement yi nga xam ne mooy défi yi nga xam ne moom la ñu am. Défi bi daal mooy ci penku. Benn bunt lañ am jëm ci Afrique, mooy penku. Beneen bi ñu ngi ci géej gi. Te ñun nag suñu destin mooy Afrique, ñooy buntu Afrique. Li ñuy def ni infrastructure yëpp mooy permettre Afrique yëpp ñëw fi, lépp lu fiy jógee bi di jaar fi, ñu wasaare ko ci Afrique. Kon nag penku war nañu def attention, war nañu mën a yokk suñuy investissement, gën a dëgëral suñu taxawaay foofu.
Professeur Babou, foofu monsieur Sy daanele laa bëgg nga yëkkati fa, ndax gis nañ ni investissement yi ci bëri, infrastructure yooyu ñu ngi ko concentré ci Ndakaaru, te pourtant Sénégal du rek Ndakaaru.
Waaw, c'est ça, c'est-à-dire que loolu ñun ñu ngi koy wax sax équité territoriale. Xam nga am na benn réew boo xam ne ni woo na ma seeni ndaataago, ñu ne ma réew ma day jox collectivité territoriale bu ne da lay jox 6 milliard. Léegi sax nee nañ mënuñ ko woon a jaay ba da ko wàññi def ko 4 milliards. Xam nga fekk ñi ngi centraliser budget bi fii ci Assemblée nationale, nga xam ne man tey suñu ma nommé woon ministre, xaw ma fu Tamba féete, am na loo xam ne illaa ala kulli ali du ma ko def. Kon équité territoriale bokk na ci ñu décentraliser budget bi. Ñaareel ba, suñ ko defut it, ñoom ñii waa APIX yi, ma profité ci sax man def plaidoirie Mbàkke ga ma dëkk, ñaar manqué nañu, amuñu stade, dañ ko yàq ba pare, amuñu hôpital. Loolu tamit xam nga bu fekkente ne man wax naa ko, am na keneen ku koy wax ci dëkkam, li si wax léegi moo fi am, dañuy mujj ne gouvernement deful dara ndax Ndakaaru la ko def, te Ndakaaru rek du aussi du Sénégal. Donc moi je crois que il faut aussi ñu dem ci décentralisation, gox goxaat yi. Bu fekkente ne war nañ leen mën a dugal ci budget benn at, 2 at, 3 at, lañ jooy ñu defal leen ko. Te it nag dëgg dëgg Ndakaaru nag daanaka nag doy na nag, wax dëgg yàlla, su dul tali bu yàqu ñu war koo defar, xat na. Mais li ko gën a indi mooy activité aussi principale industrielle yi yëpp ñu concentré ko fii Dakar. Te loolu je crois que fiscalité bi mën na ci dara ñu décentraliser. Wante li ma ciy gën a déplorer mooy malgré investissement yi ngay dégg ni ñu rëyee, doo sooy xool moo yanu sunu lu ñuy wax croissance. Mais croissance bi tamit xam nga defar stade mu jeex ku ne ñibbi, du ànd ak liggéey daal, maanaam liggéey bu pérenne, bu yàgg, ba nga xam ne chômage Sénégal, wax dëgg yàlla, ku ne war na la tiital. Kon ñu soppi politique, def li ñu tuddee politique gox-goxaat, bien que am na loo xam ne nii xëy na ñu ngi koy jox gox-goxaat, mais doyul. Ndax dañ lay jox rek benn 500 millions wala benn 400 millions, te la acte trois de la décentralisation wékk ci ay responsabilités ci dispensaires ya fa nekk yooyu nga war ko yor, doo ko attan. Kon nag vivement que ñu xoolaat distribution des ressources yi de façon équitable. Waa Ndakaaru kat gënuñ ñu ñun ñee dëkk Mbàkke te amuñ stade, amuñu hôpital. Gënuñu waa Tamba, gënuñu keneen. Kon nag nañu xoolaat mbir mi, ñu xam ne dañ ko bokk, Ñu boole ñu ci.
Professeur Babou, dañ lay yeewuwaale sax, waaye dañuy daaneel ak benn laaj ci yow, le temps que Sega Sy nga téye antenne bi. Mais professeur Babou, comme sànq ne nga def na fi ay hôpitaux, mi ngi ci stade yi, mi ngi ci tali yi, ci nga xam mooy BRT, TER, ci lan la war a jublu bu noppee ci loolu?
Non, loolu moom noppeegul, parce que en fait sooy xool hôpitaux yi yëpp, y a un problème d'équipement. Ah, defe naa ne médecins yi réclamé entre autres dans les 300 milliards. Mën na ne pour que hôpital dootu xam nga émergence. Soo déggee ay Malawi, ay yenn dëkk yoo xam ne nii duñu ñaa yii, duñ ko def moom, duñ dem France jàngi, duñ dem France faju ji. Ñun foofu la ñu war a toll. Te ñun fii gars yi France la ñuy fajoo ji, fa la ñuy jàngi ji ba tey de. Kañ la ñuy egg ci niveau d'émergence? Ndax émergence weesuwul ab secteur d'activité nga ne ko ciix, defar ko ba nga xam ne ku nekk dana fi ñëw, mais ñun dootuñ demati. Loolu foofu laay waxee. Nañ def investissement sociaux de base yu baax a baax a baax, boole ci lekk ak naan, ñu yombal ko. Tant que egguñ ci ay sécurité alimentaire ak autosuffisance alimentaire, c'est un pays à risque. Gis nga Covid bi, 3 mois de lekk lañ yoroon fii ci réew mi, mais su fekkente ne dañoo ko noonu tëj frontière yi, musiba naaru lay day am.
Jërëjëf Meissa Babou.
Waaw.
Jërëjëf. Ñuy fàttali ne économiste nga, enseignant ci université Cheikh Anta Diop. Sega Sy, laaj bi laa lay joxaat, yow tamit nga wax ci. Jàpp nga ni yan ci lan la war a taxaw bu noppee ci lii? Comme yow expert nga ci wàllum gestion de projet, tey bu noppee ci li mu entamé yépp, ci lan la war a jublu?
Ah, si sama xalaat de, li ma gisee Afrique nu mu tëddoo nii fi ñu toll nii, mooy li ma la wax rek, ci dañu war a jublu ci yenn infrastructure yi benn, ñaareel dooleel ñi nga xam ne ñi ñoo war a mën a indi bunt xëy yi pour xale yi am njaatige. Xale yi, il faut que ñu mën leen wutal fu ñu liggéeyee benn, ñaar formation, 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 formation. Loolu nag ñu wasaare ko ci réew mi, du Dakar. C'est-à-dire pertinent wul tey ci biir Sénégal ñu mën a rassembler 0,3 % du territoire, 80 % de l'activité économique ci biir. Pertinent wul te risque la sax. Bon, donc il faut que ñu dem ci biir région yi, ñu mën fa développer infrastructure yooyu pour mën a permettre xale yi ñu toog foofu, jàngee fa wala am fa ay kër njaati gi. Te priorité bi ma lay wax mooy est tey nee nañu l'un des plus grands projets mooy pooru Ndayane. Tey pooru Ndayane bi, boo ko defee nga def ëbb mu ngi koy éclater ci biir Afrique. Te yow ay la yiwén, yow sa buntu bi nga am ci Afrique bu ci ne mooy vers l'est. Tey jii imaginel, tey ñu ngi wax depuis plus de 3 ans naan dañuy def, depuis plus de 4 ans, 5 ans, bis bu ne ñu ne dañuy def. Par exemple tey jii ni dañuy développer jógee Dakar tey dem ba Bamako. Tey jii nga defee ne li ñuy indi problème mu biir Ndakaaru yëpp, marchandise su Mali gi yëpp bu ñu ko doon indi, wala buy dem Mali bu Burkina Faso, bu ñu ko doon dédouané tey Kidira, nga defee ne tey jii Dakar dina am problème yi?
Jërëjëf.
Foofu dina dem transitaire, dinañ fa am ñeneen, dinañ fa def, dinañ fa développé. Loolu mooy développement économique, loolu mooy indi équité territoriale. Te defe naa ne am nañu vision bi, état bi ubbi waxtaan ak secteur privé yi, boole leen ñoom, ñu tamit ñu indi seen waar ci seen wàll ci waar wi.
Jërëjëf Sega Sy.
Merci.
Ñuy fàttali ni expert nga en structuration, montage et gestion de projet. Jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias, di jaajëfal El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci coordination bi, Abdoulaye Diop ci wàllum technique, Yacine Pouye digital, pod Pape Omar Diaw.